Hey.
Wuy sama ndey.
Yow lan ngay xaar pour def sa mënin? Kon xam nga ne man saa yu may wax ak yow dinaa la wax nga def loolu.
Tàmm naa ko di.
Comme tàmm nga ko nag, beneen yoon bul xaar ma wax la loolu. Yow looy xaar yow? Fompaatal fii. Aja, baax na, baax na, takkal sa verre yi. Noo def? Gëj naa la gis.
Ça va, yaa ngi jàmm?
Ça va, maa ngi nii, maa ngi si jàmm. Yow foo nekkoon?
Ci liggéey bi nga xamante ne si moom la ñu dénkoon.
Waaw, loolu am na solo, loolu lu baax la. Mais samedi le 16, fan nga woote?
Marché Jumbo.
Yow loo may xoole? Samedi da nga bëgg a ñëw Kër Massar wala?
Monde bi yëpp ñoo ko bëgg.
Yow da nga xam lan moo xew foofu?
Tey maa déglu.
Du ma la déglu de.
Di ma déglu de.
Mais ça, yow yaa ma war a déglu wala man maa la war a déglu?
Xamal li ma bëgg a wax.
Yow nag yaa xamul man li ma bëgg a wax. Yow moom yow yaay déglu.
Di ma déglu de, xamal li ma bëgg a wax.
Du ma déglu nag, yow yaay déglu. Da ngay déglu nag ma wax la li xew samedi le 16, marché Jumbo Kër Massar. Adama Sarr moom moo fa woote réforme, na ñëpp ñëw def teew, te yow moomu nga ñëw, falaa yam ak yow nag.
Tey maa déglu.